Waaw, parce que xam nga nit bu fekkee sportif nga di nga xam. Bu fekkee aussi tam suñu encadrement bi, peut-être ñoom xam nañ lu ma dal quand même. Mais dama am blessure boo xamante ne maa ngi koy sooxaale. Permettre na ma loo xamante ne lu ma doon def sax mënatuma ko. Xëy na nag luy senn mënut a ñàkk.
Mais blessure bi garaawul ah, blessure boo xam ne 15 jours rek lan la may.
Waaw, non, bëri na ma dama koy doog a def rek, mais blessure bi yàgg na. Man sama combat bu mujj bi 15 jours blessé na.
Avant ngay bëreeg Boy Niang.
15 jours.
Mais est-ce que yow bi nga bëreeg Eumeu Sène, bi nga bëreeg Gris Bordeaux ba pare, est-ce que du sa combat ak Boy Niang ci boppam nga waroon na renvoyer que combat bi ak Eumeu Sène? Est-ce que renvoi bi du woon ci sa combat ak Boy Niang?
Non, parce que boobu moment boobu maa ngi ci am naa compétition bu baax, jóge naa ci Gris Bordeaux, continué naa sumay entraînement.
Waaw, mais sa combat ak Gris Bordeaux, buñ ci dellusee, Balla, yow ak Gris Bordeaux yëpp indiwu leen fa woon loo xamante ne nii lu xaw a kii la de. Parce que yéen ñaar benn physique bi mooy loolu. Yéen ñaar 5 minutes 3 minutes ngeen bëri, mënatu leen a taxaw yéen ñaar. Yéen ñaar ñëpp ngeen sonn. Xam nga jàmbaar nga. Non, ndaanaan nga. Xam nga lu tax? Man bi nga daanee Gris Bordeaux laa la sumil sàppo, parce que pour man Gris Bordeaux waroo koo daan. Bi combat bi dawee une minute, ñëpp dañoo gis ni yow da ngaa sonn. Mais ndekete Gris Bordeaux moo la gën a sonn.
Mais Gris 14 minutes lañ bëree, père.
Waaw.
14 minutes yooyu yëpp ay xeex la. Xam nga, xam sport dafa neex loolu. Ñun xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy seetaan sport nii rek. Doole ci biir la. Nit mën na néew fekk mu ngi am doole ci biir. Gris Bordeaux indi na physique bu baax. Man indi naa Waaw.
Bi muy ñëw bi muy bëreeg yow.
Ci ban combat, premier bi wala deuxième bi?
Première bi, deuxième bi yëpp.
Premier bi, non, waxuma premier bi, deuxième.
Non, waaw, deuxième moom laa, première bi ak deuxième bi.
Waaw, deuxième bi laa wax ah.
Tu sais pourquoi? Xoolal deuxième bi, man ak moom am njaay joxul jóg, kenn ku nekk kawte na borom.
Oui, parce que en fait ñoom ñaar, ci combat bi intensité boobu mu amoon, su du woon seen forme physique, kon day am ku wàcc.
Non, dëgg la.
Mais est-ce que non danoo mënutul, kenn mënatul woon
Non.
Non, c'est-à-dire Bécaye, non, waaw, dañuy waxtaan rek.
a dóor Babacar, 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 Gris Bordeaux ak Balla Gaye kenn mënatul woon a dóor.
Non. Non, non.
Si, c'est-à-dire
Père, seetaan naa combat bu baax. Seetaan naa ko bu baax.
dafa am
Gris dóor na ma gauche droite. Amul bu bañ a dal.
Amul
Maanaam amul bu ci dalul.
Bu manqué si.
Croisé temps, croisé rël. Ma jël ko yëg ko. Loolu boo amul physique normal wala mental, non, da ngay perte.
Pa Modou, yaa ngi combat boobu.
Ñu ñu reculer waat ba ci saaku yi. Ba ci saaku yi ñuy xeex ba mu génn.
Waaw, indil ñu ñu xool kii ko.
Waaw.
Waaw.
Donc moo tax physique foofu dafa jël ko génnaat.
Mu jël coup foofu tam dafa jël coup. Après génn. Waaw.
En fait buñ gars yi jaawalee physique, Sénégal léegi li ñuy jaawale physique mooy nit ki am na taille bu normal nii rek mooy taille physique.
Ñu ne physique bi baax.
Waaw.
Pourtant nag staffu Gris waxuñu loolu ah.
Ah.
Staffu Gris ñoom dañ ne Kati Diop Tafa que non bi muy après combat bi quoi.
Waaw.
Ils ont reconnu que physique bi li mu indi baaxul, il aurait dû.
Non, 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 xam nga
Il aurait dû indi quand même lu gën a.
xam nga gars yi dañuy, c'est-à-dire
C'est-à-dire gis nga
Moom Gris quoi.
que gis nga Gris Bordeaux ba muy ba njëkk bëri, man sama combat ak moom. Pourtant daneen Gris Bordeaux moom mu ngi am physique. Te or ko léegi xoolal combat boobu nu mu diiree.
Ah non, combat boobu c'était bien parce que yéen ñaar ñëpp vraiment.
Non, non, bu njëkk ba en fait non, bu njëkk ba, bu njëkk ba.
Waaw, bu njëkk ba.
Waaw, bu njëkk ba la.
Gris il était prêt. Maas, xam nga.
Waaw.
Yooyu xoolal man par rapport ak man ni ma mel. Da nga naan kii Balla Gaye tey kii bu ko Gris jàppee da koy lekk. Par rapport ak physique bi ni mu demee. Te pourtant loolu dañoo joxe. Père, dóorante rek dafa metti. Waxuma la dóor ak jàpp.
C'est-à-dire sur la blessure, sur la blessure.
Kéemaan la de. Xam nga yéen âge da ngeen nekk fii di raay raayal Balla Gaye fi mu nekk nii.
Waaw.
Te man moom, pour dire vrai, Balla Gaye mi bëri woon ak ay qualifié numéro 2 Ousmane Diop ak yooyu noonu.
Waaw. Non, mais Mais non,
Balla Gaye boobu mënatul nekk.
Non, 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 ah xam nga
Baye Balla, Baye Balla, loolu ça fait 15 ans.
Waaw,
Mën na nekk.
man
mais Balla nag, Balla il faut mu jéem a nangu loolu.
Baye
non, non, non.
Déedéet.
Balla Gaye mi mu taxawoon physiquement nga xamante ne bu bàkkoo bu tuusee sax, bu tuusee.
Ay Baye Balla moo neex.
Bu tuusee sax nga xam ne mbër mi tuuse.
Waaw. Mais Balla Gaye mënatul loolu.
Mais Balla Gaye keroog drapeau chef de l'état yéen seetaan ngeen ko.
Waaw.
Waaw.
Balla Gaye bi muy tuus bi mbër yëpp tuusee bi mu ñëwee tuus.
Non, tuusuma sax, dama tuusul.
Toujours dafa bëggoon a fecc arrêté.
Non, mënuma tuus, dama blessé.
Comprendre ngeen?
Moom laa koy wax nii.
Dafa dem bay fecc feccul.
Loolu ça n'est rien voir ak loolu.
Waaw.
Ah ankay
Non, li ngay wax nii ça n'est rien voir ak loolu. Xam nga mooy li nga wax yow, wax nga ko sa bopp. Maanaam ci li nga wax nii war nga ci analyser li nga wax nii yow. Tey ñëpp xam nga tuus rek.
Mais Balla Gaye
Xaar mu pare.
Ñëpp tuus nañu. Mais man maa ngi sama blessure, mënu ma tuus.
sur la blessure.
Dama samp laa génn.
foofu da nga foofu da nga ànd ak blessure.
Non, dama am blessé. Boobu moom li ma la wax nii dama koy sooxaale.
Waaw, justement Justement, sur la blessure.
Mënu ma tuus, mënu ma def dara.
Blessure bi mu ngi ciy junj rek.
Sur la blessure.
Waaw, foofu war nañ fa taxaw.
Waaw, luy loolu.
Waaw, blessure bi, Balla, blessure bi lan la?
Daal wóorul. Mais
Xam nga su voilà.
Non.
Ba taxawal Babacar, blessure bi lan parce que Sénégal yow dafa baax ñu la bëgg.
Waaw, loolu la. Waaw.
Waaw, moom laa koy wax.
Dañ lay seetaan, il faut nga wax leen li la dal pour ñu jël seeni précaution.
Waaw.
Parce que tamit bëgg la nga dem bëri fekk Eumeu Sène encore. Te Eumeu moom taxaw na pour 3-0.
Man
Loolu leer na. Moom taxaw na pour 3 te yow fi mu toll mënoo bëri ak Eumeu Sène.
Incha Allah, ndëgëm neex na Yàlla suñu borom, balaa maa bëri damaa wér.
Waaw.
Mu toll ci un an, 2 ans.
Ñaanuma Yàlla sax mu àgg ci un an wala 2 ans, ndax blessé bi taxul ñaan un an wala deux ans.
Mais tey jii boo demee say docteur ñu
Xaaral, xaaral ma tuuti rek, xam nga tey.
Mais bi la joxee 15 jours ba léegi, yow affaire bi ëpp na 15 jours, loolu la médecin bi.
Non, matagul 15 jours.
Bi nga ko déposé léegi.
Waaw, matagul 15 jours.
Matul 15 jours. Ëpp na 15 jours.
Non, du ma dee 15 jours.
Certificat médical bi mu duggee seen ba léegi.
Waaw, kañ la dugg seen?
Loolu ëpp na 15 jours. Loolu ëpp na 15 jours, 2 semaines la. Te loolu mat na 3 semaines.
Kañ la dugg seen?
Mais xam nga tey jii as Balla Gaye am na foo xam ne Non, Balla Gaye tamit faut nga dimbali Sénégalais yi.
Xaaral, xaaral ma tontu Père Bécaye. Waaw, xaaral ma tontu Père Bécaye, après nga ñëw.
Non, Avant Père Bécaye, Balla da nga feebar, da nga am blessure.
Père.
Balla Gaye 2, ndax saison bii di ñëw,
Balla.
Affaire bi Blessure la wala feebar la?
ndax saison bii di ñëw Balla, Père Balla, ndax Balla Gaye
Waaw, may ko mu tontu, ñëwal.
Ndax loolu dina ko mën a bëri.
Balla, ñëwal.
Père, feebar.
Balla Gaye ngi nii quoi.
Waaw, lii mënu ma tuus parce que maa ngi ak blessure, dama toog jàpp sama ñaambur, dama doon saale nii rek.
Waaw.
Mais nii mooy loolu.
Bii mënatuloo woon dara.
Non, man bii maa ngi blessure, gisoo mooy loolu.
Waaw.
Ma toog rek cool saale rek waaw. C'est ça, lii fecc la, du fecc.
Mais as ndax Balla Gaye 2
Boobu mënoo ko.
Non, dama gaañu mais.
As na la Balla Gaye bi wax mën a nekk.
Da nga gaañu wala da nga feebar?
Dama gaañu, du feebar.
Ndax li ko dal nii mën na ko faj Sénégal?
Santé normale ak gaañu ça ne.
Waa, fan nga gaañu?
Non, dama gaañu rek.
Mais ndax mën nga faju
Sa tànk?
Non.
Sa ndigg?
Mën na nekk, lépp mën na nekk.
Non, doon bëgg a xam.
Mais mënu ma la ko père. Buñ taxawoon nii tey maa ngi yow, buñ gën a ma wax la damay métti, mais dans le public, télé ñëpp taxaw, ma naan la lii moo ma dal, xel ma teew ko.
Bon, léegi.
Li ma ko bëgg a laaj Ndax mën naa fajoo Sénégal li ko dal nii?
Question ñu avancé, ñu dem ci leneen.
Ndax nekkul génn dem ci yeneen i réew? Ndax wax na ko sànq, bu njëkk ay professionnels ñoo ko doon dar ci yeneen i réew di ko préparer. Ndax pour moom mu wér 100% mën a jotaat boppam, ndax jotut mu génn Sénégal dem faju ci yeneen réew, dem toog pour mën a jël boppam pour faju normal, pour nga mën a ñëwaat ci làmb? Ndax man li ma jàpp man en tant que kuy topp làmb, Balla Gaye de saison bii di ñëw sax du tax bu fekkee faju normal pour mën a dellusiwaat ci normal, il faut mu toog lu tolloog saison lëmm boo xam ne day lëlu defar yaramam, préparer waat physiquement pour mën a dellusiwaat ci làmb.
Waaw, parce que affaire bi du faj gaañu gaañu bi
Non, affaire bi du affaire yaram de, du affaire gàllaaj ak yi ko gars yi di foog, du affaire yaram de.
Non, affaire la.
Non, Ñun wax nu waxu gàllaaj.
Waaw, non, moom laay wax, xam naa ci, xam nga moom dafa bëgg làmb ak gàllaaj ak yooyu.
Ñun man waxu waxu gàllaaj de.
Xam nga moom dafa bëgg yooyu. Ay defar yaram lëloog yooyu.
Le 8 juin.
Jeudi 8 juin la dëkk la ko dëkk.
Le 8 juin léegi ñaata ka fan la?
Normalement le 23, tey le 23.
Waaw.
Tey le vendredi.
Waaw.
Tey le 23.
Waaw.
Waaw, tey la war a jeex ah.
Tey la war a jeex.
15 jours yi quoi.
15 jours yi tey la war a jeex.
Waaw, xam nga.
Tey le 23. Waaw, tey la. Tey la.
Kañ ngay am nga certificat guérison wala da ngay delluwaat ci
Tey le 23.
Non, damay dellu ci médecin bi, bu laajee tamit lépp màjj, ma dem dugal sama certificat
Est-ce que xalaat nga bëri fii ak le 31 juillet, mën nga ko?
Le 30.
Bu le 30.
Non, Yàlla rek moo xam.
Non, date boobu joxe nañ ko déjà.
Waaw, sa date bi joxe na.
Jox nañ ko waa Jàmbaar.
Incha Allah daal, bu neexee Yàlla.
Du am ren
Li ngeen di wax nii sax ay 2 ans ak un an, man du ma mbër boobu. Blessure bi incha Allah dañ ci génn léegi, fas yéene bëre.
Mais Balla, sànq da nga fi wax lu am solo. Gis nga yow da ngay bàyyi xel toujours ci sa encadrement, ci lu ñu lay wax. Te gis nañu sa encadrement dañu am relation trop. Te ils ont des relations avec des professionnels, fii comme fële. Donc ñun suñ la joxee fourchette 6 mois ba 2 ans, xam nañ baax lu ñuy wax.
Bien sûr, yow xam nga.
C'est pas, voilà, c'est pas lié rek ci blessure bi, mais sur la préparation aussi. Parce que dafay am solo. Récemment, bon, am na ay combats yu nga xam ni ce préparateur.
En tout cas daal.
Waaw.
Am naa fi nga jëm, mais Ci gàttal daal, ci gàttal.
Waaw. Voilà.
Incha Allah blessure bi xam naa dina jeex bientôt, di yàgg, mais daal buñ tukkee ba ñu jullee ba pare. Dañuy tukki préparé ñoo toogaat.
Préparé waat combat.
Ah mais bien sûr, ñun ci contrat.
Da ngay tukki ngir
Mais Balla, kii, est-ce que xam nga ne Eumeu Sène bi mu war a bëreel déwén mooy 45 ans la ci làmb, déwén la war a officiellement déwén la war a jël retraite.
45.
Waaw.
Mais léegi affaire bi nekkatul 45.
Non, affaire bi
Non, à condition quoi. Comme li li dal Bombardier quoi peut-être.
À condition, waaw.
Non, léegi non, léegi affaire yi amatul loolu sax.
Non.
Si, am na de.
Non, mais c'est-à-dire c'est-à-dire am na ba léegi, mais à condition que nga dem CNG ñu xool la.
Am na de condition condition la quoi. Waaw. Ñu xool la. Dañuy xool jàpp ne. am nga
Waaw, xool ne am ndax délivrer la benn certificat d'aptitude.
Waaw, buy wane ne mën nga continuer quoi.
Mën nga
Non, amul, mën na continuer.
2 ou 3 ans.
Ama tollagul foofu. Mais ñun suñu papa yi dañ daan bëri ba ay 50 ans wala yu ko ëpp sax.
Non,
ñuy
Mais du benn léegi.
Mais Balla.
Waaw, mais exemple laay joxe quoi. Àdduna day dox. Lépp day changé. Kenn ku nekk affaire yi di gën na nekk ay affaire professionnel bokkul. Mais am ak ni ma ko gisee état physique am permettre na ko mu bëri sax ba 50 ans.
50 ans.
Ah bien sûr.
État physique boobu mën nga koo daan.
Macha Allah, bien sûr.
Yow état physique boobu mën nga koo daan.
Kan Eumeu Sène? Non, en tout cas daal état physique am moom wax dëgg Yàlla permettre na ko mu bëri 50 ans.
Waaw, état physique boobu yow mën nga daan boobu.
Incha Allah daal bu neexee Yàlla. État Eumeu Sène mën na bëri ba 50 ans. Loolu daal fa laay am.
As Balla Gaye de waxuñu lu am ba léegi. Gis nga lii ma lay wax nii As, na nga ko ci bàyyi xel bu baax. Balla Gaye de guddi yi ñu toll nii.
Bëreegul.
Bëreegul léegi ci man sama xel li ma jàng te gis li ma lay wax nii Non mais Balla, xam nga tey jii sénégalais yi xam nañ la ci sa carrière yëpp.
Yéen a ngi nax seen bopp de. Xanaa bul dugal xaaral ma expliquer la.
Li ñu gën a xam mooy Balla Gaye 2 âge tey jii képp ku nekk ci wàllu làmb.
Bul dugal bopp sénégalais yi. loo xamante ne amul.
Non, mais da ngay may ñu wax doo may ma wax.
Mais mu tuuti rek xam nga.
Mais même ma wax.
Attends s'il te plaît.
Ok.
Xam nga promoteur bi dafa tëgg làmb. Jël xaalisam ja fay.
Def.
Eumeu Sène fay ma jox ma avance. Ndog-ndog am. Ñaanuñu Yàlla man boog personnellement ak sumay saf ñaanuñu Yàlla ñu toog durant un an te bëriwul.
Te bëriwu leen ak Eumeu Sène.
On dit vrai.